Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nit ku ne sa tur ak sa sant, di rafetluwaat taxawaay bi, di amaat taxawaay fii nii fi nga xam ne fi leen ni bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal at yi yëpp di waajal bis bi nag yegsi nañ ci tey jii nag di 17e safar bi nga xam ne ci leen préféré pour yóbbu berne yi ci mbaaru jàkkee Tijaan. Ñu taxawal suñu jëwrin sëñ Papa Ndiaye mi nga xam ne moo yor wàllu mburu mi, jëm li yor wàllu mburu mi nga xam ne depuis des années moo yor wàllu taxawaay bu mel noonu, mu am ci taxawaay bu mat sëkk. Kon nag dañuy jox kàddu gi sëñ Papa Ndiaye mi nga xam ne bu defee mu leeral ñu lu jëm ci wàllu mburu mi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa daayira Soppe Serigne Touba, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di waxati jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñun nag ñoo yoroon cellule bi yor wàllum pain bi, wàllum mburu mi. Tey ñi ngi am si maanaam ñi ngi am 1500 pain, ñi ngi am maanaam si 1500 pain, maanaam si 1500 pain yooyu boo ko xaajee par ñaar day nekk kon 3000 pain. Kon daal tey daal am nan 3000 pain, maanaam si boo ko xaajee daal, waaw, comme boo xaajee comme si dagge yi, waaw. Di wax ni daal ku gis maanaam waa liggéey bi xam ne am na benn xar kanam léegi, maanaam bu am na benn changement daal, loolu laa ko mën a waxee. Parce que mën naa ne daayira bi mën naa ne si beñe lan tàmbali beñe, waaw. Tey jii ñu dem bay def ay 3000 pain yooyu, waaw. Kon daal macha Allah, waaw, jërëjëf.
Waaw sëñ Papa Ndiaye, sa taxawaay dañ koo rafetlu lool ci liggéey bi, ndax boobu ba léegi toogoo benn yoon nekk ci liggéey bi, ndax mburu mii nii démb lu ci 3 heures du matin nga ko dem jëli ji. Taxawaay boobu noonu ban yëg-yëg nga ci am?
Ah waaw, ñun moom moo def Yàlla, ñun moom dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne liggéeyal Serigne Touba rek waa moo ñu ñor, waaw. Même bu nekkoon fii ba même bu nekkoon 48 heures yoo xam ne dañ koy tegle chaque jour ñuy dem 3 heures du matin tamit, ñun moom waa jaral nañu ko, waaw, ndax ñun moom Serigne Touba képp waa lan yaakaar, waaw. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Papa Ndiaye. Kon nag ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan ci Yàlla saa borom may ñu fekk ko ay déwén baree bari, ñu yàgg ànd ak yow ci liggéey bi. Kon jërëjëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.